Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV, dara dootu la um.
Def leen Serigne Touba ni ko Yàlla def mu noppal leen. Su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu sonal leen. Yow tam, Serigne Touba gën ay koppar, gën liggéey, gën àddina ak li ci biiram. Fi ñu Serigne Touba féete, ñun waa Sénégal dañ koo mën a fay. Benn bis mu ne ñëw leen Touba ñu ànd sant Yàlla. Serigne Falloo ko woote. Sëñ Touba ni bis bii laa amoon li ma am, bis bii laa ñibbisi woon. Bu dellu seetee nañ sant Yàlla. Damaa génnoon wuy ji, xarajtu yawma sabti, 18 safar la woon. Lu la génnee mu ne li xidmatil muxtaar yi, damaa demoon pour liggéeyal yonent bi rek. Coono yeeg yëpp liggéeyal yonent bi la. Moo tax ñi ngi ndokkeel Serigne Mountakha di ñëw leen ñu sant borom bi subhaanahu wa taala, mooy màggal gi. La in shakartum la azidannakum. Yàlla wax ni bu ngeen ma santee ma dolli samay xéewal. Sëñ Touba ni ñëw leen ñu àndandoo santee ko groupe. Ñëppay ñëw Touba, li tàmbalee ca ganaar ba ca giléem, lu waay am ñu rendi, jàng alquran, jàng ay xasaayit, ñu delloo Yàlla njukkal ni ko Yàlla jërëjëf. Lii mooy màggal. Ñu ñëw ba 2026 am ministre bu taxaw naan demande de explication pour ñu màggali woon. Anaa xamoo ci yoon moom ministre bi lañ war a laaj ni ko demande de explication, yow pourquoi defoo Touba 3 jours? Demande de explication ci màggal maa ngi koy door a dégg. Comme yaa ko souligné, laaj ko tiijaan yi bu gàmmu jotee, parce que ñoom 3 fan la ñuy def: dernier burdu, jouru noppalu, jouru gàmm. Ñu ñëw ba 2026 am ministre bu taxaw naan demande de explication pour ñu màggali woon. Anaa xamoo ci yoon moom ministre bi lañ war a laaj ni ko demande de explication, yow pourquoi defoo Touba 3 jours? Am na loo xam ni di ko jéem a yëkkati sax sonal sa bopp la ak bëggi wax. Moo tax wax naa ba tàyyi ni yéen ñiy liggéey ak moom ñëpp, kum ci laaj demande de explication, demal. Bu la nee luy sa explication màggali fan Touba, point. Te ni nga ko laajee murid yi, laajee ko noonu tijaan yi de. Gàmmu gaa ngi ñëw, ku gàmmu ji danga comme da ngay laaj ku gàmmu ji na nga ko laaj demande de explication. Màggal dimanche, ku mën a xëy leen di liggéey, nañ waxante dëgg. Autoroute bii nga xam ne digganteem ak man fi ma dal ak autoroute bi 3 heures de temps yu mat sëkk yu tegul benn minute laa ko def. Def leen Serigne Touba ni ko Yàlla def mu noppal leen. Su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu sonal leen. Demande de explication ci màggal maa ngi koy door a dégg. Comme yaa ko souligné, laaj ko tiijaan yi bu gàmmu jotee, parce que ñoom 3 fan la ñuy def: dernier burdu, jouru noppalu, jouru gàmm. Am nga liggéey de, maa la ko wax. Am nga liggéey bu mat sëkk. Yow tam, Serigne Touba gën ay koppar, gën liggéey, gën àddina ak li ci biiram. Fi ñu Serigne Touba féete, ñun waa Sénégal dañ koo mën a fay. Benn bis mu ne ñëw leen Touba ñu ànd sant Yàlla. Serigne Falloo ko woote. Sëñ Touba ni bis bii laa amoon li ma am, bis bii laa ñibbisi woon. Bu dellu seetee nañ sant Yàlla. Damaa génnoon wuy ji, xarajtu yawma sabti, 18 safar la woon. Lu la génnee mu ne li xidmatil muxtaar yi, damaa demoon pour liggéeyal yonent bi rek. Coono yeeg yëpp liggéeyal yonent bi la. Moo tax ñi ngi ndokkeel Serigne Mountakha di ñëw leen ñu sant borom bi subhaanahu wa taala, mooy màggal gi. La in shakartum la azidannakum. Yàlla wax ni bu ngeen ma santee ma dolli samay xéewal. Sëñ Touba ni ñëw leen ñu àndandoo santee ko groupe. Ñëppay ñëw Touba, li tàmbalee ca ganaar ba ca giléem, lu waay am ñu rendi, jàng alquran, jàng ay xasaayit, ñu delloo Yàlla njukkal ni ko Yàlla jërëjëf. Lii mooy màggal.